Set si sa xeloo ni set.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yi ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di leen dalal jàmm ci seen émission Penco ak RFM. Ñuy wéy di waxtaanee politique gi ak tolluwaayu réew mi, lu jëm ci élection yi nga xamante ni génn nañ ca dimanche ji, di xaar nag résultat provisoire yi. Fi nu toll nag, ñaari coalition yi ci gën a ràññiku, ku nekk naan mën a ci wàllu majorité boobu. Tolluwaay la ñuy waxtaanee ak ku mel ni Djibril Gningue, expert électoral la, di secrétaire général bu GRADEC. Sëñ Gningue, ñu ngi lay ziar bu baax.
Alaaji Assane, maa ngi lay ziar, di la gërëm, di la sant ci invitation bi.
Jërëjëf sëñ Gningue. Ni ñu ko waxee, actuellement mbootaayu politique yi, ku ci ne yaa ngi naan yaay borom ndam li, waaye xam nañ ne élection dafa am nu ñu koy organiser. Ci wàllu tëralin wi lan bëgg ñu dikkaat rek, ndax am na ñuy faral di wax ne woy élection kenn mënatu ko sàcc ci Sénégal. Bu fekkee ni ce n'est pas le cas, ak càcc wala njubadi am fan la mun a jaare, et cetera. Lan mooy liy dëgg? Liy dëgg mooy ndax Sénégal effectivement organisation bi day yemb. Ñu tàmbale ko ci bureau de vote yi déjà. Xam nga bureau de vote bu ñëwee di vote si ci foofu nga xamante ni fa lay fi tàmbalee, su ma juumul, coalition yi en principe dañ faa war a am ay ndaw.
Waaw, effectivement, affaire élection moom, bu amee ak càcc wala ak matadi wala ak jubadi rek, dafa fekk ne tëralin yi nga xam ne moom moo nekk ci loi bi, ci code électoral bi, dañu ko appliqué wul. Waaye bu ñu ko appliqué, effectivement ak jubadeeg ak sàcc yooyu yëpp mën na cee bañ, mën na cee ñàkk. Alors léegi bu ñu tàmbalee effectivement ci bureau électoral bi. Sénégal ni nga xam ne noonu la système électoral bi tëddee, bureau bi dafa am président, am secrétaire, am assesseur. Ñooñu nag, préfet bi moom moo leen di nommé. Moo leen di nommé ci fonctionnaire yi. Waaw, hiérarchie A, B ba C. Donc ñooñu wuute na nag ak parti yi. Bu weesoo loolu, coalition yi nga xam ne dañu am seen liste. Ñoom ñëpp, code bi dafa ne dañuy am représentant ci bureau électoral bi, dañuy fekkee lépp. Ak Sénat aussi.
Sénat.
Sénat dafay am représentant ci bureau bi. Bu weesoo Sénat ak
Du am observateur.
Ak kii observateur yi ak délégué cour d'appel. Cour d'appel day envoyé ay délégué ci bureau yi. Alors délégué cour d'appel yi nag du ñu nekk ci bureau yëpp. Dana am ay bureau yu ñuy jaar, danañ dugg ci bureau yi di contrôler, ndax code bi daf ne le premier président de la cour d'appel moom mooy nommé ay délégué ñoo xam ne ay magistrat la. Ñoom la code bi may, ñoom rek ak Sénat ak représentant parti yi, ñu saytu régularité, ndax wote bi jaar na ci yoon, ci wàllu bureau yi ni ñu ko composé, ci wàllu opération électorale yi, est-ce que ni ñu koy nañ koy defee ci bureau bi jaar na yoon, ci wàllu dépouillement bi, est-ce que dépouillement bi jaar na yoon, est-ce que candidat yi ak électeurs yi lañ la leen code bi may ñu may bàyyi nañ leen ñu wàccoo ak loolu. Délégué cour d'appel yooyu nag, bu ñu jógee ci loolu, dañuy def rapport. Rapport yooyu dañ koy envoyé premier président de la cour d'appel. Donc bépp jubadi bu ci am wala manqué manqué wala matadi, ñoom dañ koy signaler ci rapport yooyu.
Ah, ñoom dañ koy relever, mais du tere vote bi day dox, day continuer.
Voilà.
Ñoom dañuy relever rek ñoom.
Dañuy relever rek. Léegi nag Sénat moom. Alors moom la code bi may, moom mën na am na pouvoir jubbanti ci saa si moom, pour bañ a bàyyi matida yooyu continuer.
Voilà.
Président bureau bi aussi am na pouvoiru, waaye pouvoir am dafa am fu mu yem. Maanaam police su bureau bi la yore. Fa nekk di coow wala di xëccoo wala nga dugg foofu te waruloo fa dugg, président bi am na pouvoir foofu. Waaye pouvoir am moom bu man am na pouvoir réquisitionner aussi armée bi nekk ci biti. Alors pour ñoom ñu ñëw dugg ci biir pour daal di rétablir l'ordre. Waaye moom pouvoir am foofu la yem.
Très bien.
Léegi nag bu fekkee dafa am lu ñu war a jubbanti wala ñu war a saisir justice ci saa si, loolu Sénat Ak délégué cour d'appel yi, ñoom la code bi may na leen ko.
Très bien. Léegi lan mooy procès verbal? Ñu tàqar ñi ko tuuti, parce que xam nga souvent borom xam-xam yi ñoom dañuy waxee seen niveau d'information di fàtte ñi ci suuf. Lan mooy ci gàttal procès verbal?
Alors, procès verbal d'abord, boo duggee ci bureau bi, li nga war a def, loolu yëpp code bi daf ko tëral. Daf ne boo duggee da ngay génne sa carte d'identité, sa carte électeur, daal di koy jox président bi. Président bi daal di wax sa tur ca kaw. Am na liste ay këyit yu xam ne président bi yore na ko, représentant bureau yi yore nañu ko, Sénat yore nañu ko. Ñoom ñëpp ñu daal di xool ku ci nekk, est-ce que sa tur a ngi ci bureau ci liste boobu. Bu ci nekkee, mu ne la doxalal. Nga daal di dem jël enveloppe. Ndax dafa am enveloppe yoo xam ne du n'importe quelle enveloppe, réglementaire la. Yoo xam ne yii nañu seen melukaan, code électoral bi moo ko tëgg, moo ko wax. Nga jël enveloppe yooyee, boo ko jëlee daal di dem ci liste yi, juróom-ñetti liste yi, daal di jël liste bu nekk nga jël ci benn. Alors boo de jëlee sa enveloppe, jël juróom-ñetti liste yooyu, daal di jubal ci mbañ gàcce gi. Boo duggee foofu, parce que code bi daf ne booy woteew kenn warul xam ki nga woteel. Nga daal di jël benn ci yooya, dugal ko ci sa enveloppe. Daal di génnaat, daal di koy yëkkati ba ñu gis ne yow benn enveloppe boobu nga yore, yoruloo leneen, nga daal di koy tàbbal ci biir urne bi. Boo ko tàbbalee ba foofu ba pare, nga daal di wëlbatiku dem dugal sa loxo ci lànkar boobu ba pare, nga daal di signé. Boo signé ba pare, président bi delloo la sa carte d'identité. Nga daal di génn. Donc foofu wote bi moom noonu la tëddee. Beneen question bi mooy lan?
Maanaam ci procès verbal bi liñ ciy tënk, xam nga dañ ne bu ñu wotee pare, procès verbalu wote win wi yëpp, ku ne ci juróom-ñett ya fa teew di nga koy am. Moo taxoon ma waroon ma bëggoon voilà ñu njëkkee ci lan mooy procès verbal bi. Lan la ëmb?
Waaw, procès verbal mooy këyit gi nga xam ne lu xew ci bureau ba, ca lañ koy def. Wote bi ni mu
Ni ñu ko doxalee.
Waaw, ba ci ubbi ba. Bureau ba moom ubbee. Waaw, ubbi bi, est-ce que jaar na yoon? Est-ce que ñoo war nekk ci bureau ba yëpp yemb nañu? Est-ce que parti yi nekk nañ fa?
Très bien.
Est-ce que amul benn problème? Est-ce que matériel bi mat na? Waaw. Est-ce que ci heure ba nga xam ne moom la loi bi wax, 8 heures ca la ñu tàmbale? Waaw.
Léegi bu ñu defee wàññi gi ba noppi, xam nga wañ ak wàññi balaa nga ko affiché, il faut que ñenn ca biir yëpp ànd d'accord ci ne lanu wàññi mooy maanaam mooy li jub.
Voilà, léegi bu ñuy wàññi, code bi daf ne dañuy woo ñeenti jàmbur. Ñeenti jàmbur yooyu dañuy, président bi day génn rek xool ci biti ñeenti nit foofu, mu woo leen. Ñu daal di dugg. Bu ñu duggee, kenn ci ñoom, tubaab a ngi leen di wax scrutateur. Kenn ci ñoom mooy génne en dañuy sotti d'abord enveloppe yëpp ci table bi, ci table de dépouillement bi. Bu ñu leen sottee ba pare, ñu compter enveloppe yi, ndax méngoo na ñi nga xam ne limu enveloppe yi, ndax méngoo na ak limu ñuy wote yëpp. Bu fekkee méngoowul, dañu koy bind ci procès verbal bi. Ndax loolu jubadi la ak matadi. Mooy am na ku wote ku warul wote, wala ku wote ñaari yoon te waru ko def. Alors bu fekkee ne manqué na tam, loolu yëpp mooy am na ku dugg te wotewul wala def na leneen. Loolu yëpp dañ koy bind ci procès verbal. Alors ñeenti ñooñu ma wax, ñeenti jàmbur ñooñu, kenn ki day génne enveloppe bi, daal di génne la nekk ci enveloppe bi, daal di koy wax, daal di ne coalition nangam, wax turu coalition bi. Plutôt moom bu ko génnee du ko wax moom. Moom da koy génne, yëkkati ko ca kaw ba ñu gis seen ko.
Da koy wane.
Waaw, da koy wane ba ñu seen ko, mu jox ko ñaareel bi. Ñaareelu personne bi, kooku moom moo koy wax ca kaw. Bu ko waxee ca kaw, ñeneen ñaar ñi ku ci nekk daf koy bind, ndax bu dee kenn rek mooy bind, njuumte mën na bëri. Waaw. Waaw, bu fekkee ne ñaar ñooy bind nag, njuumte mën naa néew. Voilà, ñaar noonu lañ koy doxalee ba mu jeex. Ñu ne résultat, ñu joxe résultat bi.
Très bien.
Ne Coalition nangam am na lim nangam, am na lim beneen, ba coalition yi ba mu jeex. Noonu lañ ko loolu nag ñu daal di koy bind ci procès verbal bi. Ci kayit googu ñu wax. Bu ñu ko ci bindee ba pare, ñu laaj ña fa toog, muy Sénat, muy ñi fa toogal coalition yi. Ndax ku ci nekk am nga ku ci nekk loo bëgg a def ci procès verbal bi. Loo xam ne gis nga ko, d'accord loo ci, wala gis nga ko waroon nañ ko def, defuñu ko. Wala lu ñu def lu ñu warutoon a def. Code bi may na la nga wax loola, ñu bind ko ci procès verbal bi. Bu jeexee nag, ñu daal di tëj procès verbal boobu. Bu ñu ko tëjee, am na enveloppe yoo xam ne moom la ñu prévoir, ñetti enveloppe. Benn bi mu nga jëm ca commission nationale ba ñuy wàññee département bi. Benn bi moo jëm ci, dañ koy jox Sénat. Benn bi day dem ci préfet comme archive. Alors bi nga xam ne nag day dem ca fële ca commission nationale de recensement, commission départementale, ba nga xam ne ma ngay def réunion ca tribunal département bi. Alors boobu ñi koy yóbbu mooy délégué cour d'appel yi ak force de l'ordre yi ak coalition yi. May nañ leen buñ ci bëggee ànd, ñu ànd ci. Fa ñuy jaare sax, code électoral bi def ne bu desee nangami fan wote bi, danañ ko tëral plan de ramassage bi, ni ñuy jaar ba def ramassage yu procès-verbaux yëpp. Plan boobu kenn du ko publier. Alors bu ko defee, ñooñu ma lim léegi, ñoom ñooy jël procès-verbaux yooyu yóbbu ko ca tribunal pour kenn ci yoon wi bañ a jaar feneen fu dul ci yoon wi ñu tracé. Waaw, bañ cee indi leneen lu ci nekkul.
Très bien.
Bu ñu waaw, ñu yóbbu ko foofa. Bu ñu ko fa yóbboo nag foofa ci tribunal, ñu koy tuddee commission départementale de recensement, nga xam ne ci département yëpp am na fa. Alors procès-verbaux yi jógee ci bureau de vote yëpp lañ fay dajale. Buñ ko fa dajalee, alors commission bi nii la tëddee: dafay am ñetti magistrat ñoo xam ne premier président de la cour d'appel moo leen di nommé, am fa représentant Sénat, am fa coalition yi, ku nekk ku la toogal. Alors kon bi ne commission boobu dafay wàññi pour xam aussi, day def dépouillement pour xam résultat département bi, ku nekk la nga am. Waaye dafa tënk commission bi ne ko amul droit annuler benn procès verbal. Am na rek droit wu rectifier bu amee ay njuumte ci procès verbaux yi. Par exemple ñu bind 3 plus 2 égale 7. Fekk ñëpp jàng nañ ne 3 plus 2 du 7, 5 la.
5.
Xam nga amul werante. Loolu donc mën nañ ko yu demee noonu. Mais mënuñu, amuñu droit annuler benn procès verbal.
Léegi balaa ngay continuer, monsieur Gningue, lan moo mën a waral nit ak fu mën a féete ci pouvoir wala ci opposition mën a taxaw ne man procès verbal bi ma am daa wuuteeg bi nu bëgg a dëggal? Est-ce que ci diggante bi am na possibilité ak wëlbati, wala boog ki koy wax xëy na dafa jubadi benn rek, wala mu koy waxee de bonne foi?
Waaw, très bien. Question bi d'ailleurs baax na lool, parce que dina ma may ma dellu ci ginnaaw. Li ma waxoon sànq ne ñetti enveloppe yooyu la ñuy def procès verbaux yi ak fa ñu koy yóbbu. Dama fàtte wax ne parti yi fa toog, coalition yi, ku ci nekk lañ lay jox benn copie, te procès verbaux yooyu parti yëpp a koy signé.
Maanaam yëpp ay méngoo benn procès verbal bi la ci wàll yëpp.
Voilà, yëpp ay méngoo. Ñëpp signé ko. Signature bi c'est obligatoire. Alors léegi ci diggante bi, kon xam nga wuute mën naa ñàkk. Alors te code bi daf ne bu fekkee ni bii procès verbaux yi dafa réer, parce que yëpp la ñuy prévoir, ñu ne code bi ne kon dañuy jël deux tiers u procès verbaux yi nit ñi yore. Coalition yi yore, deux tiers ya la ñuy jël. Waaw, la ca nekk moom la ñuy jël. Wala bu Sénat nga xam ne moom jàmbur la. Donc xam nga foofa werante mën naa ñàkk ba bañ a bëri.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà.
Très bien.
Léegi nag ñoom bu ñu defee dépouillement ca, alors code bi dafa wax ne foofu représentant coalition yi amuñu voix délibérative, maanaam du ñu wote. Ñoom dogal bay am foofa du ñoom ñoo koy dogal.
Ca commission départementale ba.
Commission départementale bi dañ ne dogal baa ngi ci loxo ñetti magistrat yooyu. Waaye ña fa toogal parti yi lépp la ñuy suivre. Te am nañu droit aussi wax seen xalaat foofa, ne war nañ def lii wala nañ def laa. Bu ñu paree procès verbal booba tam ba ñuy def foofa, bu fekkee ni bi am na consensus ci diggante coalition yi ya fa toog, ñu bind ko ci procès verbal bi. Bu amul consensus, ku nekk la nga xalaat ñu bind ko. Bu fekkee ne bii dem nañ ba heure bi jot, déggowuñ ci dara, procès verbal amul, dañu ne président commission bi nga xam ne magistrat ci ñetti magistrat kenn la jay doon ci ñetti magistrat yooyu, mooy def rapport envoyé ko moom, en boole ko procès verbaux yi envoyé ko Commission nationale de recensement. Bu fekkee ni bii moom jotul def rapport, dañuy jël procès verbaux yi envoyé ko noonu. Xam nga loolu yëpp pour éviter ñu naan département sangam de amul kile nu mu tuddati, amul procès verbal wala résultat ya naax saay na wala nii wala naa. Kon xam nga.
Ci gàttal, ñoom représentant parti politique yi, processus bi dara umpu leen ca.
Très bien, normalement.
Kenn mënut a taxaw ne danoo def dara sama ginnaaw, xanaa mu neex la amoo ndaw wala yebaloo fa kenn.
Waaw. Moo taxoon ma leen sànq tëralañ yi bu ñu ko toppee, ak càcc wala ak jubadi mën naa ñàkk. Ndax parti yi ak coalition yi ña nga fa toog ubbi seen bët di xool. Te it tëralin bi yemb na yemb boo xam ne bii bu ñu ko toppee, jubadi mën naa ñàkk.
Très bien.
Léegi nag commission boobu dañ ko tënk ne ko talaata bu wote bi passé dimanche, talaata ci midi war ngaa pare jël résultat yi jébbal ko commission nationale. Maanaam tey jii ñuy wax maak yow, fi leeg ay waxtu midi, commission yëpp 45 xaw ma 46 départements yi, 46.
Juróom-benn.
War nañu seen procès verbal envoyé ko Commission nationale de recensement des votes.
Très bien.
Alors commission nationale boobu tam nu mu tëddee nii la: coalition yëpp dañu fa am ndaw foofa it, ñetti magistrat moo koy jiite, Sénat aussi day teew. Alors premier président de la cour d'appel ci boppam moo koy jiite. Foofa it coalition yi amuñu fa voix délibérative, waaye ci lépp la ñuy assister, am nañ droit wax seen ay observation. Alors foofu it bu ñu defee dépouillement bi, lim bi xool, daal di génne résultat provisoire yi la nga xam ne moo nekk ci 46 procès-verbaux 46 départements yi. Parce que xam nga boo bëggee jël bureau de vote yëpp, 15 000 procès-verbaux ngay am. Waaye moo tax ñu Sénégal ñu décentraliser affaire résultat yi. Dañ koy njëkk xool ci département yi, commission départementale yi. Bu ko defee yow, au lieu ngay am 15 000 procès-verbaux yoo war a xool, njuumte man caa bëri ak xëccoo ak werante. Léegi yaa ngi am 40 procès-verbaux ak juróom-benn. Xam nga loolu moo gën a neex a
Moo gën a yomb.
Alors parce que commission boobu aussi, commission nationale, code bi daf ko may ba ajjuma ci minuit. Maanaam tey jii lay jot procès-verbaux yooyu. Dana commencer donc liggéeyam à partir de midi, 13 heures. Xam naa convoqué nañ leen. Bu ko defee ñoom tey la talaata, ma àllarba, alxames, ajjuma ba minuit. Mën nañ ko génne ci diggante bi, waaye fi ñu leen may, boo xam ne gàpp boobu mënuñu ko weesu.
Mëneesu ko weesu.
Mooy mënuñu ko weesu mooy.
C'est le délai de rigueur.
Bu ajjuma ci minuit nag, bu ñu génnee seen résultat provisoire, dañu koy jébbal Conseil constitutionnel. Alors ñoom itam dañuy def ci li ñetti ci yooyu, ñetti magistrat yi ñoom ñooy génne résultat yi. Bu ñu d'accordul ci seen biir, dañuy wote. Moo tax ñu def leen ñu nekk ñett pour tembo bañ a am.
Très bien.
Bu ñu d'accordul ci seen biir, dañuy wote. La majorité ba décidé moom la ñuy def ci procès verbal bi, boole ko procès verbaux yi ak pièces yi ci war a ànd yépp.
Daal di koy jébbal Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel nag, bu jotee loolu, day wax ne coalition yi, ndax day xaar, day néggandiku, ndax code bi dafa may coalition bu nekk 5 fan pour bu fekkee ne d'accorduñ ca loola, ñoom ñu def recours.
Kalaame gi, fu ñu koy defee? Ci kanamu?
Ah, ci greffier ba.
Ci greffier.
Ci greffier wu conseil Waaw, dañuy dem rek def daal seen benn déclaration foofu.
Conseil constitutionnel.
Alors bu parti 5 fan yooyu weesoo, bu fekkee ni bii benn parti deful benn recours, Conseil constitutionnel
Ñu soog a siiwal résultat yi.
Bu 5 fan yooyu jeexee rek, mu daal di publier résultat officiel yi. Waaye bu fekkee ni bi dafa am recours, léegi 5 fan yi bu weesoo, day envoyé la ñu wax ñoom recours yooyu lañ ca def. Da koy envoyé coalition yeneen yépp, ne leen am nañu 3 fan pour def ay mémoire en réponse. Ñoom itam ku ci nekk daal di wax la nga ca xalaat. Ku Conseil constitutionnel daal di boole lépp, daal di koy càmbar, seet ko, daal di àtte. Donc xam nga mu am bu ñuy àjjuma, 5 fan yi ñu ciy teg, 3 fan yeneen yi. Léegi Conseil constitutionnel dana am 5 fan encore pour càmbar loolu yëpp, mu doon 13 fan. Bu jógee ca loola nag, daal di publier résultat officiel yi. Alors xam nga kon kooku xët-xët yee, gaawante bi, man laa du man, loolu yëpp mën na ñàkk bu fekkee ni mi bàyyi nañu tëralin bi nañu ko waxee, ñu defee ko noonu.
Am na solo.
Yaakaar naa ne
Am na solo. Am na solo, surtout que làmb ji du ñaar ñi ko seq rek la. Ay jàmbur a ngi ci, Sénat ngi ci, et cetera. Bi ci topp mooy société civile bi ci boppam. Est-ce que processus bi yëpp ñoom danañ fa ami ndaw? Parce que aussi léeg-léeg dafay am ay jamono yoo xam dafa am, dafay laaj ku taxaw ne lii mooy dëgg gi. Ñaari mag ñuy nax seen bopp, nga taxaw ni kii nga xamante ni mooy wax lu wérul, nga ne ko li ngay wax wérul, parce que léeg-léeg lii génne kayit di teg ko ci table ji, xamal ko askan wi, parce que souvent aussi ignorance mën na jur jéye cim réew.
Effectivement. Alors malheureusement processus boobu ma la wax yëpp, société civile nekku ci.
Voilà.
Alors société civile moo tax société civile dafay dem uti ay moyens. Ñun fi ñu yem mooy ci opération électorale yi ak ni muy déroulé wu, ak ndax am na violence, fitna wala déet. Maanaam li nga xam ne observateurs internationaux yi aussi loolu la ñuy def. Ñun société civile Sénégal, loolu la ñuy def. Dañuy dem uti ay moyens, ut ay ndaw, envoyé leen partout ci réew mi, ci ak ci lieu de vote yi ak bureau de vote yi, ñu ubbi seen bët di xool. Lu ñu gis, ñu def ko ci rapport, envoyé ñu ko. Alors loolu aussi ñu jël ko. Bu fekkee ne war nañu woo autorité yi ci béréb sàngam, ñu woo leen lu ñu war a jubbanti, ñu def ko pour ba tey jaar yoon. Loolu ñun def nañu ko. Ñun waa GRADEC, ñu ngi installé woon suñu chambre de veille fële ci résidence Mamoun. Démb ci 10 heures la ñu def conférence de presse pour publier résultat yëpp li ñu jot. Waaye résultat yi génne ci vote yi, kooku amuñu ñun comme parti yi, comme coalition yi, amuñu droit publier ko même bu ñu ko amee.
Oui, non, war amoon ko toog toog di xaar bëccëgu àtte da ci doon baax. Li waraloon laaj bi mooy Sénégal, ñu baal ma, dañu ko tàmmu ku ne ci opposition bi ne justice bi tëddeewul njaaxaanaay. Boo nekkee ci nguur gi, xëy na jàpp ni mooy justice bi baax. Finalement doo xam fu dëgg gi féete. Xam nga bu nit ku ne di waxee sa intérêt, lu wérul day teew, ay fen day teew.
Voilà, loolu aussi, Alaaji Assane, am na solo. Xam nga boo gisee dëkk bu mel ne dëkku tugal yi, mu tudd ci benn France, moom la ñu am habitude di ko tudd. Loola du fa am. Ñun gis nañu wote yi gën a métti bii weesu rek, le 10 juin. 10 fan ci weeru juin, ñoom wote nañ seen ay député. Mais ci benn coow du am ci résultat yi, parce que dafa am ay jàmbur, ay institut de sondage. Par exemple benn bi INSEE la tudd, Institut national de la statistique, d'études et de statistiques, INSEE. Benn bi BVA, benn bi CSA, IFOP, et cetera. Yooyu institut yooyu dañ leen agréé, may leen. Ñoom am nañu ay jumtukaay yu ñu taxawal ak ay borom xam-xam ak ay xarala yoo xam ne dañuy natt pas résultat yi mais tendance yi. Bu ko defee ñoom déjà 18 heures rek Dinañu xam, dañuy joxe tendance yi, kan moo nekk ca kanam, ku ci topp ñaata pour cent la am, ku ci topp, ku ci topp, ku ci topp. Te gis nañu ne ci taarix ñoom la ñu joxe, finalement loolu la résultat yay joxe. Ndax dañu am nattukaay yu wér a wér a wér.
Oui.
Alors moo tax loolu tam dana wàññi coow. Te suñu réew yi nag, loolu amu fi.
Dëgg la, malheureusement coowal élection moom.
Li fi amas néew te jarul a xeeb, mooy rajo yi ak télévision yi. Am na liggéey bu mucc ayib bu ñuy def. Ndax résultat bureau de vote yi, bu ñu ko affiché, ñoom am nañu droit wax ko. Alors donc xam nga bu ñu ko waxee ba pare, kenn dootu ko mën a détourner.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñu gis aussi la xew ci RTS xew fa démb, xaw ma bërki démb. Loolu ñu bëri ñaawlu nañ Waaw, doy mu ñu noonu, waaw.
ko. Doy na waar. Oui.
Waaw, moo tax ñun ci suñu recommandation yi, nee nañu aussi CNRA war na associer presse privée yi ci travail de sensibilisation et de communication bi accompagner processus électoral bi. Alors télé yi ak rajo yi ak journaux privés yi war nañ ci leen ci boole bu baax, parce que ñu ngi def liggéey bu mucc ay comme yow ni nga koy defee nii.
Jërëjëf, jërëjëf. En tout cas sëñ Gningue, yëf yi leer na.
Waaw kay, jërëjëf.
Waaw, ça nous montre que ni am nañu dispositif boo xamante ni bu yanu maanaa la. Loo gis nag dañ koy améliorer, dañ koy gënal ci àddina.
Voilà.
Waaw, mais dégg naa ay observateurs yu bàyyi ko ci vraiment pàcc yu wuute ci àddina, ci Afrique notamment, yu wax ni daal déroulement beeg yëpp rafetlu nañu ko. Afrique, ñenn ñi war nañ jël misaal ci Sénégal. Ça veut dire que li ñu am bonul, baax na sax laay wax. Xëy na lu koy gënal la ñuy wax, mais nit doo xeeb la nga yor.
Dañ koy gën a améliorer.
Voilà.
Gën a jëm kanam.
Mu ngoog, très bien. Merci beaucoup Djibril Gningue.
Voilà.
Ñu koy gërëm bu baax Gningue, expert électoral di secrétaire général bu GRADEC, doon ñu indi li leeral ci anam yi nga xamante ni noonu la tëralinu sànnim xob meeg wàññi gi ak atte gi ci ki ëppale ka ca topp ak ka ca topp di demee souvent ci réew meeg lañ ca taxawal yëpp ne ay matuwaay ak ñiy war a teew ñëpp nay seede. Donc loolu baax na ci débat bu ni mel ci jamono yiñ toll, ci bépp jamono, ndax élection li jàmm mooy dépassé ko, jàll ci leneen ci réew mu mën a doon. Di ñaan Yàlla kon lépp jaar ci leerange, ku ne daal di jël la nga xamante ni moom la la askan wi nattal, ñu jàll ci leneen rek, ndax Sénégal du fi yam. 9h11 sur la RFM.
Ma yokku di la dooleel gis ko waay. Ni bis dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen, na xeex bi dafa metti. Ni bis Yàlla na ñëw, Africain yi ñëpp àndandoo, gànnaay yi dafa bare.
Jërëjëf Lamine Sow ci technique bi, Yacine ci digital gi, waaye Hadj Ndiogou Diène ñu koy gërëm bu baax ak réalisation bi. Ay minutes rek yu néew ñu pencoo réew mi, élection yeeg gis-gis bu ngeen ci am rapidement, ngeen baal ñu ci intervention yi gàtt rek laata ñu yëkkati jotaay gi. 88 628 14 14.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Alaaji Assane Gueye.
Alaaji Malick, maa ngi lay ziar waay.
Maa ngi lay delloo siyaare.
Alhamdulilah.
Di rafetlu seen taxawaay si réew mi ak bitim réew.
Jërëjëf waay.
Vraiment di leen ñaanal, di leen jox seen wàccuwaay.
Yàlla nañ ko Yàlla boole.
Waaw, ngeen liggéey bu rafet nag si élection bi.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal.
Min ka.
Di leen jox seen wàccuwaay, Assane. Bi ma la nuyoo, sant la, gërëm la. Élection bi daal, jàpp naa kenn mënatu ko sàcc Sénégal. Waaw, li ma jàpp man, mun naa juum nag, bu ma juumee nga corrigé ma.
Déedéet, waaw, wax nga dëgg.
Waaw, jàpp naa nit yi wote nañ ak jàmm. Jaar na yoon, ñi war a gagné, ñu ngi leen di ñi gagné, ñu ngi leen félicité. Ñi nga xam ne am nañu jafe-jafe, ñu ngi leen encouragé. De jàpp naa, Assane, lii yëpp waxoon naa ko si lu yàgg bu ñu formé gouvernement, président de la République, waxoon naa jafe-jafe bi dana am. Parce que munoo dem jële ci ay ñi nga xam ne amaluñu askan wi njëriñ. Ci benn. Ñoom, Assane, nit buñ la falee, da nga war a nekk si yitte sénégalais. Xoolal Assane, président de la République monsieur Macky Sall, lim liggéey si réew mi si ay sànce, Assane.
Bu nekkee sax secteur bi ñu nekk defar na 250 forages. Assane, liggéey liggéey bu bari, ay ministères yi nga xam ne, Assane, kenn mënu leen jot, lu ñu leen mënta wax amul. Ay kilifa yi nga xam ne seen problème comportement. Jàppale wuñu njiitu réew mi, Assane. De ñun taxaw nañ fépp dénoncé ko. Assane, képp ku nga xam ne man dem naa ba gis njiitu réew mi. Ma wax ko loolu, Assane, ma wax ko ñi nga àndal di liggéey. Il faut que ñoom ñu xoolaat seen bopp. Te aussi même, Assane, nañu gën a góorgóorlu rek ñu jàppale réew mi.
Voilà.
Réew mi def am solo, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal njiitu réew mi vraiment.
Amiin.
Na xoolaat taxawaayam. Di lay ñaanal ndax yow, parce que yow nit bu baax nga.
Jërëjëf.
Nit bu honnête nga, nit bu nangu liggéey la.
Jërëjëf.
Vraiment di ñaanal sa personnel bi, Assane, encore une fois.
Amiin, amiin.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Alaaji, Yàlla nañu Yàlla boole ñaan yëpp vraiment. Waaw góor, yokk na njàmbaar. Kon félicitation ci waa RFM ci liggéey bu am solo bi, waaye it groupe Futurs Médias, la presse en général. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, man la Mar Loum bu Gobaak.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Malum.
Maa ngi lay ziare, di ziare président bi, di nuyu Macoumba Beye ak Mohamed Ndiaye, di leen ñaan Yàlla gën a wéral seen baat, may leen wér gi yaram ak wér gi yaramu ñu njaboot. Alaaji Assane.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi gërëm Sénégalais yi ci génn bi ñu génn dem wote ji waa, mais maa ngi ñaan nag Sénégalais yi ne bu wote amatee na ñëpp góorgóorlu ñu dem wote ji. Parce que élection yi, li ñëpp seetlu mooy nit ñi def nañoo génn dem wote ji. Loolu nag dafa war a tax député yi nga xamante ni ñoom lañ fal. Dañoo war a góorgóorlu bu ñu demee ba assemblée, askan wa tax leen fay nekk. Parce que li tax askan wi demuñu wote ji mooy assemblée bii jeex. Ñooñu dañoo gis ne liggéeyuñ fa, lii lañ fa nekkoon pëccëxoo ak ne nelaw ak sa kàcc, loolu amul benn njëriñ. Dem assemblée nekkal fa askan wa, yaakaar naa ne loolu mooy li ëpp li njëriñ. Te Sénégalais yi tamit dañoo war a moytu, surtout nag pouvoir bi. Ñoom ñoo moom wax ji may wax, nañ bàyyi su ay opposant di jàll di def seen caravane wala ñuy def seen meeting, ñu dem fa di leen sànni xeer, nañ bàyyi loolu. Loolu commencé na am, Alaaji Asan, ci suñ commune bi, loolu mosu fi am. Te waa Benno bu Bokk Yaakaar yi, Yàlla xam na ne mën naa la fi limal juróom-ñaari dëkk yoo xam ne bañ fa demee dañ fa nekk di fa sànnante ay xeer. Loolu amul benn njëriñ. Sama dëkk bii ma dëkk man ci la bokk. Loolu dafa ñaaw.
Dëgg la.
Loolu Alaaji Asan, te ci sama dëkk bi, borom dëkk bi dafa waxoon ak xale yi nga xamante ni ñoo naroon a sànni xeer, ñu toog sànni wuñ xeer. Bu ñoom bañ ñëwee, ñoom ñoo def direct ci xale ya di leen sànni xeer. Loolu, Alaaji Asan, dafa ñaaw, te loolu dafa nar a continuer ci suñ commune bi ma may gis. Te loolu nag, ñi nga xam ne ñoo féete ak nguur gi, ñoom ñoo war a bàyyi yooyu, di xam ne képp koo xamante ni da ngaa nekk di gouverner, boo amul opposition boo xamante ni day nekk ci réew moomu mënta dox. Réew dafa war a am opposition bu dëgër. Ki jiite xam war a am yi yërmande, waaye man maa fi nekk, kenn du nekk sama opposition. Loolu, Alaaji Asan, mënta nekk. Te Sénégalais yi tamit maa ngi leen di ñaan, di ko ñaanaat, nañ génn di dem di wote ji. Parce que su fekkee ne ñi fi nekk
Malum, daaneelal balaa ma lay dagg waaye ah.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Voilà, très bien. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Rapidement rek, njàngatu élection yi ñu génn, xalaat bi ngeen ci am ci wàllu luy gënal mbir. Asalaamaaleykum.
Alaaji Asan.
Waaw, kooku.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? C'est pour la première fois moo woo jot a jot la.
Ñu ngi sant Yàlla, ah, ñu ngi jégalu.
Mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Maa ngi sant Yàlla baax.
Masa coono ci liggéey bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye lépp loo mën rek dee ko dolli.
Incha Allah.
Waaye nag.
Allo. Wala la rocceeku na, ñu ngi jégalu bu baax. Allo, allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Asan.
Kooku.
Ziyaare nañ la, kii de Ibrahima Lele lañ koy wax.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Ça va, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla wér.
Nga ñaanal Yàlla, Yàlla na yokk jàmm.
Amin, ñu bokk, amin yaa rabbi.
99 ba léegi ñu ngi lay déglu. Lu baax rek ngay wax, lu baax rek ngay def.
Alhamdulilah, macha Allah, Jërëjëf.
Yàlla na la Yàlla fayal boppam.
Amin, ñu bokk lépp waay.
Nga jàpp ci fi nga jàpp noonu.
Incha Allah.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amin, amin yaa rabbi, ñu bokk.
Defal ko mbooloom jullit.
Amin yaa rabbi.
Te élection yi nag, jàngat bu rëy am na ci. Jàngat bi ci am, El Hadj, mooy Macky Sall war na xoolaat boppam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li fi am nii moo amoon 99 bi ma lay wax. Bi Ablaye bi Abdou Diouf di jëlee ci nguur bi. Xiin bii moo fa amoon. Am ci 90, xiin bii moo fa amoon.
2022 bi xiin bi am. Xiin bi boo xiin bi ñàng na loolu, ñaaw na lool. Macky Sall na xoolaat doxalinam, xoolaat ñi mu àndal, xoolaat ni muy doxalee, xam ne Sénégal gi ñëpp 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 benn bopp la, kenn mënu leen xar ñaar. Moom li mu def ci Sénégal gi yëpp yëpp yëpp, ay yàqkat ànd ak moom ñu ngi koy yàqal. Te Macky Sall, quel que soit alpha lu ko mu nit munta wax ci àdduna, liggéey na ci dëkk bi liggéey bu rëy, mais munul feeñ parce que ñi muy àndal ñoo ko yàqal lépp. Di yaakaar moom muy yaakaar ne dañ koy defaral, dañ koy yàqal. Maa ngi félicité waa Fuuta yëpp nag, di félicité Abdoulaye Daouda Diallo, di ko wax Abdoulaye Daouda Diallo, Yàlla na ko Yàlla fayal boppam, parce que gis nañ ko ni mu taxawee Fuuta. El Hadj Assane.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow, Yàlla na la Yàlla fayal boppam.
Amiin, amiin yaa rabbi ñu bokk. Jërëjëf, jërëjëf. Voilà, RFM penco gi ak RFM, benn ba ñaar yu mujj ci auditeur. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaay Assane.
Kooku?
Guèye Alassane Ndiaye Saliou Tabla Waalo.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Ndiaye.
Alassane Ndiaye bu goli goli, maa ngi lay delloo ziar bi wér.
Jërëjëf.
Waaw, di rafetlu sa émission, Alaaji Assane, kenn amul sa fay.
Alhamdulilah.
Yow moom dañuy taataan ci yow bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Man nag maa ngi bëgg sama leader Ndeye Codou Thiam. Waaw, di bëgg ñëpp ñi nga xamante ni Sénégal daal ñun ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Waaw, nañ ko rafetoo rek bu rafet, Alaaji Assane, ndax ku mel na yow moom dina rafetal. Waaw, nuy gën a tey président de la République, Yàlla fi Yàlla yàggal saxal ka fi ñun daal la wàññil dund gi rek. Ñun daal loolu mooy seen problème.
Dund gi daal.
Di bëgg tamit sama leader Ndeye Codou Thiam bu baax a baax a baax, di ko ñaanal moom it Yàlla ko Yàlla may ndam.
Amiin, amiin, jërëjëf Alassane.
Aywa, jaajëf, aywa.
Kontaan nañu. Alassane Ndiaye la, xaw ma ñan ñoo koy summi. Dund gi wax dëgg de, dund gi, luyaas bi, Lamine, courant bi, ndox mi, waaw, yooyu daal jamono metti na, mais Yàlla baax na. Waaw, Yàlla moom bu baax la, ñu gën a doylu rek ca moytu it yenn yi gars yi dañ lay dugal ci yoo xam ni teg la pression, société bi ci boppam ñoo lay rey ca sa bisu dee du jot. 9h21 sur la RFM, dernier auditeur, asalaamaaleykum, allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Bisimilah.
Waaw, soxna.
Allo.
Allo, maaleykum salaam.
Waaw, yaa ngi en direct ci RFM.
Waaw, El Hadj Assane, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Ñun de maa ngi oote fii Mérina Dakhar.
Mérina Dakhar, waaw.
Waa département de Tivaouane. May wax ne ñu ngi rafetlu sa taxawaay.
Alhamdulilah.
Ak sa ay kaddu ci réew mi ni ñu ciy dox.
Jërëjëf.
Ci bëgg jàmm ak wax ju rafet.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ñuy wax ne ki génn léegi, auditeur bi, dama koy remercier ci li mu wax. Di dëggal aussi li mu wax. Muy ci président de la République. Ndax lépp lu ko war moom def na ko ci Sénégal. Waaye sénégalais ak ñi nga xamante ne ñoo ànd ak président war nañu mën a xoolaat seen bopp bu baax a baax. Ndax ay nit bu ñu bokkee lu ñu bëgg, nañuy bokk di xàccandoo, di dóorandoo.
Dëgg la.
Ndax lépp rafet. Mais ànd ak nit di ko fakastal, loolu jëmale lu réew ci kanam.
Dëgg la.
Kon war nañuy xoolaat entourage am ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal. Tey déglu ñu nekk à la base.
Surtout.
Te xam ni ñoom ñoo xam li xew.
Dëgg la, dëgg la.
Boo ñëwee fii ci niveau Tivaouane, département bi, li fi xew, ku ne xam na ni vote sanction la. Te du kenn ku dul ñu ànd ak moom. Kon war nañu mën a seetaat suñu bopp, war a xoolaat suñu bopp. Nit ki nag doo ko jiital ba pare di ko fakastal. Li fi xew yépp xam nañ ko.
Dëgg la.
Loolu rek lañ ñu woon dinañ dugg di ko wax.
Am na solo.
Te xam ne nag élection moom nii la. Kii day gagné, kii perte.
Dëgg la.
Loolu ak élection ñoo ànd, loolu ak àddina ñoo ànd.
Loolu ngeen koy ñaan xam naa
Kon nañu rafetal lépp te xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la. Dëgg la.
Te kenn mënu ko xar ñaar.
Dëgg la, incha Allah.
Nañu rafetal lépp, que le meilleur gagne.
Forcément évaluation dina am, dinañ ko nattaat, xam naa xool moom.
Incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf. En tout cas ñu ngi lay gërëm ci contribution boobu, am na solo. Waaw, di rafetal yéene yi doon benn. Waaw, du yomb nag. Sénégal moom gars yi dañ naan aca demal nga jiitu rek, ñu commencé la di la tël comme ni ñu daan def bu temps jamonoy football, jaxase sa tànk yi. Du kenn bëggul kenn dem, moo tax it ñëppay àndi watatuy diiriku ak a jàmbat ak a jooy rek. Yàlla dafa am fulla. Waaw, bu jàmm amee xol yi dëppoo, ah, naataange am rek. Safaan wa ci sëngeem rek la ñuy dëkk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jërëjëf Lamine. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. 9h23, ñu yendu ak jàmm.
Set setoo.